Nañ si bind nag fii ba suba, mais ma tënk ko. Alors pour machine am xam-xam, machine bi dañ koy jàngal comme ni ñuy jàngalee nit. Loolu la ñuy wax machine learning, maanaam machine bi di jàng. Su demee bay jàng njàng mu xóot, ñu ne deep learning.
Learning.
Alors nan lañ koy defee? Mooy bu dee si côté langage, tey machine yi dañ leen jàngal ñu mun a wax comme ñun. Maanaam nga ne machine bi: man daal dama bëgg nga bindal ma benn lettre boo xam ne dama koy yónnee sama soxna si anniversaire am ginnaaw suba, te bu ko liiree kontaan. Machine bi bindal la lettre bi sans faute. Wala nga ne ko: yow machine, dama bëgg nga bindal ma film boo xam ne avion bi dafa naaw ba si kaw, palanteer bi wekkeeku, waa ji toogoon si wetu palanteer bi tiit, nit ñi def nii def naa, mu bindal la scénario bi de A à Z. Wala nga ne ko: yow machine, dama bëgg nga bindal ma programme internet boo xam ne day attaquer ay machine, mu bindal la ko. Kon luñ ko jàngal rek mun na ko tari. Différence su nit ak machine nag mooy nan la ñuy def machine yi. Ñun nit ñu si ëpp dañ am diine, am éthique, maanaam dañu yar si benn culture. Bul sàcc, bul fen, bul naxaate. Même bu dee am na ñu koy def, ñu bëri duñ ko def. Ñu ne am na lu ñu gëm, am ku ñu ragal muy Yàlla. Mais machine, est-ce que xam na loolu? Kon éthique amul si, peut-être pour l'instant si domaine boobu. Alors machine bi bu ñu ko jàngalee, ku kàccoor xam ne machine bi suñ koy jàngal moom day ñëw tout le temps di lire fii, ma dem fa muy lire jàngal ko mbirum kàccoor. Machine bi day kàccoor ndax moom machine la. Donc intelligence artificielle, machine yi su leen di jàngal, par exemple dañu leen jàngal modèle de langage en passant par des modèles mathématiques ñu wax réseau de neurones. Alors machine yi dañuy dem ba dañ naan moo jël ceeb Sénégal de fu ñu ko fa tudd rek jën lañ si teg. Donc machine bi soo nekkoon bindal ma texte, suy bind texte bi su yegsee si ceeb rek da si wax ceebu jën. Bu dee si teg Penda Mbay, su mu teg si Penda Mbay, bu nekk ñu sant Mbay rey ko. Alors machine bi day dem ba su la bindalee, wallahi ku si xam lu ñu wax chat GPT, la dernière version GPT 4.
Mu ngi def fi mu ne nii kay.
Mais boo ko posé question, mën na la bindal rapport, mën na la bindal document bu amul benn problème. Mieux, am na DeepL, mën na la defaral tableau d'art. Mën na ko ne ba bëgg nga defal ma tableau d'art boo xam ne benn waaye bu toog di xool jant bi jàkkaarloo xaw ma lan fleur yi sax si bopp bi, mu defaral la ko.
Deep fake.
Moo tax nag machines yi nag si suñ leen utiliser si intelligence artificielle, ñu mën la defaral image bu dul dëgg, muy deep fake wala information bu dul dëgg.
Ba pare day méngoog.
Day niroog dëgg. Ndax mën na jàng askan woowu lan lañ gëm, nan la ñuy xalaatee, nan la ñuy fonctionner. Ça dépend
Mën na la manipuler, créer ay vidéo, créer audio, créer lu ne.
Loolu am na ay intelligence artificielle, ay logiciel yoo xam ne da ngay ñëw nga jël image, bu la neexee nga jël image yu nit ku la neex si yi nekk si biir li ñuy wax seen librairie wala seen bibliothèque, ou bien nga jël sa image, mu entraîné wu si yow, ne la tourné nga tourné, tourné waatal nga tourné, reetaanal nga ree, waxal nga wax, mu déglu sa baat, entraîné wu, commencé di wax comme yow, jël image ba fa nekkoon, adapté ko si sa yaram. Léegi nag yow yaay bind texte yi, comme ma jël sa photo tey ak sa vidéo jox ko machine bi, su ko temps bi may woon sax ñu def si démonstration. Bind si Pape la, léegi bindal ko ne ko man Pape maa ngi saaga Amadou. Sa baat lay wax teg teg sa image. Am na ñu ko mun déceler, mais très difficilement. Bu dee ñu ko def ay professionnels, mun nañ yegg foo xam ne mun nañ la woon ay vidéo. Defe naa ñëpp gis nañ vidéo Donald Trump yi fi gars yi génne.
Donald Trump Justement.
Donc ça, c'est de l'intelligence artificielle. Et aujourd'hui maanaam ñi ko créé sax, ñi si doon liggéey sax dañu tiit, dañu gis li affaire bi mun def. Yàlla nag day wone xarañteef gi mu am moom ba jox nit xarañteef gu doy ni nit defar luy def noonu.
Ndax yaa Oui, ndax yaa ngi koy sentir ci réew mi? Ci langue politique bi pour
Bien sûr. Nee naa la bëri na ñuy utiliser ay outils yoo xam ne soxlawul ngay am junney nit pour répondre si internet. Su dee da nga bëgg, am na nag ñu koy xam duñ ko utiliser. Tey bu la neexee nga utiliser outil yoo xam ne yow soo bindee benn post si Facebook, d'abord si réseaux sociaux yëpp lay def. Su la neexee, bu dee comme li ñuy wax si attaque comme yu mel ni DDoS, ku aay trop xam li ngay def. Mais mën nga def de sorte que boo bindee ba affaire, junney nit tontu ndo, te tontu yi du bokk ndax intelligence artificielle ngay utiliser pour muy nuancer wax ji. Parce que bu waxee wax yu niroo danaan ñii dañoo déggoo.
Bien sûr.
Mais mën nga def de sorte que ba pare li si gën a grave mooy mën na wax langue yu bokkut.
Ah oui.
Tey bugguma tooñ tudd benn réew, mais am na benn réew boo xam ne ils sont très en avance sur ces choses, ñu mel ni Russie. Ñu ngi si ay méthodes yoo xam ne ak yeneen réew.
Sànq bi ñuy wax Espionnage, sama xel dafa dem ci mel ni Snowden.
Voilà.
Nga xam te moo ci gën a siiw en 2014, coow li dox digganteem ak États-Unis. Xaw ma fan la mujjee effectivement, Russie.
Voilà, Russie bokk na si réew yoo nga xam ne si côté cyber attaque ak cyber sécurité dañ si am xam-xam bu wóor. Du ñoom rek nag,
Même ci wàllu espionnage également.
Espionnage, ñëpp xam nañ l'ex KGB. Ces histoires, buñ la koy nettali.
Naan la ñaari ñaari ñaari.
Am na sax ñuy wax ne seen président bi ñii di génn.
Ñaar la, ñett la, waaw, ñu bëri la.
Alors c'est dire que aujourd'hui, deepfake dans le monde réel daf si am. Maanaam tey réseaux sociaux yi, pour nit mun a discerner ba xàmmee le vrai de l'ivraie, dafay jafe. C'est-à-dire adduna moo toll foo xam ne li la mun sauver, li si ëpp daal mooy d'abord valeur. Mais valeur kese doyul. Soo amee valeur te xamoo, mu ne la woon lu dul dëgg. C'est comme tey ku ne jullit la, ne lu yonent bi wax dëgg la, ñu wax ko xaddis boo xam ne jub na jub boo xam ne du dëgg, moom mu gëm ko. Bu boobaa day topp loolu te fekk loolu dëgg.
Bon, dinaa la ko laaj, xaw ma di nga ci tontu wala doo ci tontu. Par exemple, li xew diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba indi procès bi la ca xew barki Dembo Ndiaye, est-ce que jàpp nga ni, parce que dañ doon wax vidéo am na, audio am na, lu mel noonu, est-ce qu'il peut arriver ci li nga wax sànq, ñu utiliser méthode bi ni mel ba loolu sax juge bi du mën a am possibilité xam ndax am na wala amul, su fekkoon cas boobu présenté wu na?
Bon, damay wax question à 1 million de dollars ni ma posé ko, comme que temps yi dama jël décision ne du ma wax si yenn sujet
Mais bien sûr, c'est important bu ñu amee expert bu mel ni yow, ñu mën a xam. Est-ce que oui.
Non, li ma mën wax daal mooy Deepfake moom lu am la. Vidéo bu ñu monté, lu mën a nekk la te niroog réalité. Manipulation psychologique lu mën a nekk la. Léegi nag moo tax ma ne nees def ba suñu askan yi mën a xàmmee dëgg ak lu dul dëgg. Léegi nag damay wax man, li may bañ a digal nag mooy sama xalaat, mais sama xalaat li ma jàng. Moo tax Yàlla wàcceel ñu benn diine wala ay diine, maanaam le libre arbitre baax na, waaye nag foog nga am koo ragal, muy Yàlla, ndax am na foo xam ne Yàlla dong kot moo la mën a sauver ba doo wax lu dul dëgg. Deuxième bi mooy ñu delloo siwaat jikko yu rafet yi. Ku nekk nag si camp yépp buy wax day wax lu islam wax, bàyyi itam leneen lu islam wax. Camp yépp nag pour neutre, pour bu kenn xam fan laa fa. Alors suñ ne nañ àttewoo islam, kon nañ ko àttewoo si mbir yépp. Ku fi sàccati nañ dagg loxo, ku fi tuumalati nit te amoo si preuve ñu dóor la ay yaru charia comme ni ko charia waxee. Kuñ fi jàpp tam preuve que da nga def, Ñu rey la bu dee da nga am jabar, parce que islam moom loolu wax.
ñu rey la.
Wala boog ñu dellu si suñuy texte. Suñuy texte tamit mënul parfait moom, ay texte nit la. Voilà, est-ce que nag texte yi suñ ko appliqué, ñu koy appliqué, wóolu nañ leen wala wóoluwuñ leen, li ñu wax noonu la wala du noonu? Foofu laa doon wax ne am na fu ñuy toll, xanaa wóolu Yàlla rek ne gëm naa. Comme neex tam nga ne gëmu. Parce que man personnellement, c'est un sujet tellement délicat, ragaluma si wax, mais dama si xaw a maandu. Parce que saa yu ma dégloo benn partie ba si kanam ne kii wax na dëgg, suba keneen ki génn ne kii wax na dëgg, man sama bopp dama siy réer te bugguma si tuumaal kenn, ndax su ma ne kii fekk keneen ki moo nekkoon si dëgg, sama biir man tooñ na. Alors dafay tax de temps en temps dama si neutre trop, bien que nag damay politique. Ñu ba day wax foog nga position, foog nga wax. Man la non, sujet bi moom vraiment nattu la si askanu Sénégal, nattu la si sëriñ yi, nattu la si politiciens yi, nattu la si ki ñu tuumaal, nattu la si ki ko tuumaal, nattu la si ñi yor réew, nattu la si justice bi, nattu la si électeurs yi. Ndax ku si nekk soo waxalee sa aqulaay taala dina am fooy toll. Tu es vraiment dans une situation boo xam ne c'est très délicat. Damay jël déjà, moo tax bëgguma si wax, parce que cas bu ma si jël, bu ma jëlee ki tuumaal wala ki ñu tuumaal, ma tooñati wala problème am. Su ma jëlee état, problème. Su ma jëlee justice, c'est-à-dire damay jël sëriñ yi par exemple, nattu la sax ba si nitu diine yi. Dañ leen wax ñu wax si benn sujet, suñ si waxee exactement li islam wax, foog ñu ne dafa am camp bu ñu far. Parce que bu ñu waxee, bon, li may doon bañ ba sax mën naa ko def.
Oui, bien sûr.
Boo waxee ci sujet bi en tant que ku diine wax, en tout cas diine islam lan la wax ci sujet yu mel nii, moo tax ma ne dafa délicat trop. Soo ko poursuivre jusqu'au bout, camp bu ci nekk dina am fu ñuy toll, di nga am problème. Bëgguma nag développer parce que nawuma fi tey comme sëriñu diine te du ma sëriñu diine, waaye nag jàng naa ci daara.